Min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Mbokki jullit ci mbokki taalib yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare, di leen balu xaq te di leen baal, di ñaan Yàlla borom bi subhanahu wa taala mu boole nu jéggal. Ñu ngi ziyaare ñëpp, di balu xaq ñëpp, di ñaanal Seex Muhammadul Muntaqa, suñ borom yàggal ko fi ba mu yeggali ay naalam ci liggéeyal sëriñ bi, waaye di ko ñaanal mbooleem njabootam yépp. Mbokk yi ñuy seetaan fu ngeen mën di toll ci réew mi ak bitim réew, fii ci seen site Jàppo TV 221, ñu ngi leen di ziare bu baax a baax, di ziare suñu caméraman muy Bamba Monteur ak Serigne Thianar. Ñu ngi leen di ziare bu baax a baax ak ñi toog ci jataay bépp. Tey jii nag nu dellu siwaat ci waxtaane diine, waxtaane lislaam, waaye tamit nu tànn thème boo xam ne moom la ñuy tuddee lan moo di ak mbokk, mbokk ci diine, lan mooy mbokk ci diine, ak jullit bi li war ci jullit bi ak mbokkum jullitam. Yooyu yëpp fas yéeneen ci wéyal bu baax a baax ngir que mbokk yi fàttale ko ci seenu doxaleen ci zahir ak baatin. Nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam, suñ boroom subhanahu wa taala daf ko waxoon ne ko fa zakir fa inna zikra tanfaul muminin. Kon fàttale day jëriñ ab jullit. Tey ji nag mu wëlbateku fas yéene andi boobu tem ngir que ñun ñëpp nu jàngati ci sunu àdduna mën a jàgg ak sunu àllaaxira ak sunu digganteeg sunuy dëkkandoog sunu ay mbokk. Mu mel ni ak bokk nag bu ñu ko waxee, ñu bari dañ ciy dégg rek ne mooy ki nga bokkal ndey wala ki nga bokkal baay wala ki nga xam ne yéen a bokk famille, waaye ak bokk ëpp na loolu. Mu mel ni nit ki am na lu ngeen bokk. Ba ci jëkk mooy suñu maam Aadama ñoo ko bokk, waaye ñoo bokk bokkum réew, bokk diine, waaye tamit bokk tarixa. Yooyu yëpp ak bokk la. Bokk gi nag dafa am luy ràbbale diggante jullit bi ak mbokkum jullitam. Te Yàlla borom bi subhanahu wa taala dafa wax ci alquranul karim, daal di wax ne: yaa ayyuha nnaasu inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa jaalnaakum suuban wa qabaila li taarafu. Yàlla borom bi subhanahu wa taala dafa wax ne yéen nit ñi, nun Yàlla ñoo leen bind, waaye dañ leen a bind ci góor ak jigéen, waaye ñu def leen ak ngeen nekk ay peuple, def leen ngeen nekk ay giir. Waaye bi ñu leen defee loolu ba noppi, lañ ci jubli mooy li taarafu, ngir ngeen xamante. Waaye xamante ngeen ay xamante yi tamit ci la bokk gi di ñëwee. Waaye bu ngeen bokkee ba léegi bokk ga ngeen bokk ci Yàlla borom bi subhanahu wa taala, inna akramakum indallahi atqaakum. Léegi nag ki gën a ragal Yàlla ci yéen mooy ki gën a tedd, ki gën a ragal Yàlla mooy ki gën a tedd. Nga xam ne kon loolu mooy andi ak bokk, andi diggante jëflante jullit bi ak mbokkum jullitam. Léegi tamit Yàlla borom bi subhanahu wa taala yi tamit wax ne innamal muminuuna ixwatun fa aslihu bayna axwaykum. Yéen way gëm yi kat ay mbokk ngeen yéen ñëpp, kon la leen war mooy fa aslihu bayna axawaykum, ngeen di defare seen diggante.
Lépp lu yàqu ngeen taxaw yéen jullit yi ngeen defaral ko seen bopp ci seen diggante. Waaye loolu kat bu amee, wattaqullaha la'allakum turhamoon, loolu bu ngeen ko defee te ngeen ragal Yàlla, mën naa am Yàlla borom bi subhaanahu wa taala yërëm leen. Moo tax jullit bi ak mbokkum jullitam bu amee aajo da cee war a taxaw, bu amee bëgg-bëgg da cee war a taxaw, ndax ak bokk dafa foor. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale nañu ko nu ne, dali wax ne al muslimu aqul muslim, jullit jullit mooy mbokkam. Nga xam ne kon jullit bi la la war sa diggante moom chaque jour mooy xaq yi dox sa diggante sa mbokkum jullit, danga ko war a sàmm. Waaye naka nga koy sàmmee mooy lépp loo xamante ni daf ko yàq rek nga mooy loola. Sa mbokkum jullit bu ko xas, sa mbokkum jullit bu ko reetaan, sa mbokkum jullit bu ko xeeb, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale na ko lu ne. Waaye saa bu amee aajo nga taxaw ci loola mooy dëgëral seen ak mbokk. Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul dafa xam ne wa isaa ata aqun wa isaa ata aqum aqul muslim, seen mbokkum jullit bu ñëwee ci yéen, fabzulu juhdakum fi i'anatihi. Dafa wax ne bu seen mbokkum jullit dikkee am problème, na ngeen ca def seen ak kéemtalaay kattan ngir dimbali ko, ndax fa inna xayra naasi man yu'inul muslimin, ki gën ci nit ñi mooy ki leen di jëriñ. Te kon loolu day dëppoog waxi yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu doon wax naan xayru naasi anfa'uhum, ki gën ci nit ñi mooy ki leen di jëriñ. Kon sa mbokkum jullit danga ko war a jëriñ ci sa alal, jëriñ ko ci sa xam-xam, waaye jëriñ ko ci sa man-man. Waaye tamit yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na mbokk yi ana lan mooy indi ak bëggante, ndax nit gi ba ngeen balaa ngeen a mbokkoo yi na bëggante. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa waxoon ne ndax duma leen tegtal leen loo xamante ni saa bu ngeen ko defee di ngeen bëggante. Ne ko yow yonent bi Yàlla bi, loolu lu mu ne na ngeen di yaatalante ab nuyoo seen diggante. Léegi yaatalante googu ngeen di yaatale ab nuyu seen diggante mooy andi ku ne yéene sa bopp jàmm. Nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ëllëg yowmal xiyaama Yàlla borom bi subxanahu wa taala dana wax ne ana ñan ñoo bëggante ngir sama jëmm ji rek tax. Mu ne su boobaa bu ñu woyu kat Yàlla dina leen keral ca ker, Yàlla dina leen keral ca bis ba nga xam ne genn ker amul budul keroog suñu borom. Léegi nag bëggante dafa am lu muy jur, waaye tamit noonu wante dafa am lu muy jur. Sëriñ Tuuba dafa ñu ko wax, dafa wax ne taxaababu fillaahi zil jalaali bila tanaasuin wala idlaali. La ngeen bëggante ngir jëmi Yàlla, kon te bañ a xuloo, bañ a xeex, te bañ a xëccoo, ndax loolu ak réer lay indi. Mu ne inna taxaababu huwal imaan li ahlihi sururu wal amaan. Nee na kat Sëriñ Tuuba dafa xam ne bëggante moo di ak ngëm Yàlla. Léegi ngëm Yàlla googu bu ngeen ko defee ba noppi, lu mu leen di jural ne da leen di wattal ngërëmul Yàlla ak mbégte ak kóolute. Léegi waaye amaa taxasadu fali saqaawa yaquudu ahlahu bila xalaawa. Nee na waaye bu ngeen noon wante soxorante, loolu kat jëmmi soxorante gi ngeen soxorante moo leen di wammat jëmale leen ci ak texeede, wala iyaazu billah. Moo tax jullit bi ak jullitam mbokkam du ko xas, du ko yàb, waaye tamit du ko seetaan. Sëñ Mouhamadou Lamine Gaye daf daan wax ne ci mag ñi doon topp Sëriñ Tuuba la, nee na Yàlla lu mu digle nga def, lu mu tere nga bàyyi, waaye lu mu dogal na la neex, su boobaa wàccoo nga ak sa borom. Nee na loolu nga seq ak sa borom bi, Ginnaaw ba mu la digalee jaamu Yàlla borom bi subhaanahu wa taala nga jaamu ko. Ne léegi nga xam ne nag yéen a bokk jën diine, sëñ Mouhamed Lamine Gaye dafa wax ne bokk yéene, bokk bëgg-bëgg, waaye bokk lu ngeen am. Kon loolu day indi ak mbokk ak ak bëggante ak ak jëm ci suñu boroom. Mu ne ki nga xam ne nag yéen bokk ngeen diine, nee na bu ko xeeb, bu ko xas te bu ko yàpp. Mu mel ni loolu dafa bare lool, mooy xas ku la gën, bañ nituk Yàlla, waaye ak tooñ ku la man. Maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine, boroom xam-xam bu rëy ba, boroom muñ ga, boroom yaatu ga ak boroom baax ga ak nangoo liggéeyal Serigne Touba, dafa wax ne a doom ñett de mu ngi nii, te ku ko moytuwul ci gàcce ngay dëkk. Ne ko a faal yooyu mu ne leen bañ nitug Yàlla. Nee na nitug Yàlla saa boo dëkkee di ko bañ, nee na ci gàcceeg àdduna ak àllaaxira ci ngay dëkk. Ba ca tegu mooy xas ku la gën. Nit ki mu ngi xas sak suur ko xam ne ni moo ko gën, moo ko gën jikko, moo ko gën aw doxalin, moo ko gën melo, te kooko moo ko gën. Kon ba ca tegu itam mooy tooñ ku la man. Damay wax ne danga faral ku gis, di nga faral di gis koo xam ne ci xale yi ngay romb ci mbedd mi nii rek, koo xam ne ni du dëkk ci jooy, mais day tooñ ku ko man. Kon saa booy dëkk ci tooñ ku la man moom, yaakaar naa ne ci gàcc ngay dëkk. Mu mel ni kon yooyu yépp it luy suuxat suñu digganteeg suñu borom la, waaye luy suuxat suñu digganteeg suñuy bokk la. Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul bu ñu demee ci Munawwiru Sudur, bi muy duggee ci faslul arrajil di wax tànk ci li mu war a jëm ak ci li nga xamante ni waru caa jëm, bokk na ci ba muy digle ci li nga xam ne ni ab tànk war na caa jëm, mooy kalmasi lil islaaxi aw li sillati wa naxwaxa min saalihaatil millati. Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul dafa wax ne rawatina di dox, bokk na ci di dox di defar ak mbokk, di dox di jokk ak mbokk ak yu mel noonu, di nuyu ji gaañu baax ñi. Kon loolu lépp day suuxat ak mbokk. Mu mel ni nit ki, doomu aadama bi, Yàlla borom bi subhaanahu wa taala da koo bind, waaye tamit mu bind ko ci melowu yéeme, taral ko. Kon nit ki sa mbokkum jullit bu ko jëw, ndax ki nga toog di ko jëw, même bu toogul dañuy wax ne ab xolam day yëg ne yow mi yaa ngi wax ci moom, te loolu day indi ak noonu. Mu mel ni tamit moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ñoo wax ci lu bare, wax ne ab jullit mooy mbokkam, jullit mooy mbokkam. Am na jenn waay joo xam ne nii dafa laaj yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko jan jëf moo gën ci jëf yi? Mu ne ko kat na ngay lele aw ñam, di nuyu koo xam ak koo xamut. Te kon nuyoo boobu day am lu muy def ci nit ki, day indi ak jàmmoo seen diggante, day indi ak toroxlu seen diggante, day indi ak yéene jàmm seen diggante. Nga xam ne am na ku ñuy wax Abdullahi Ibnu Salaam, nee na bi mu ñëwee, bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam jógee Makka dem Medina, li mu jëkk a dégg yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax dafa ne ifsaxu salaam wa atimu taama wa solul arxam wa sallu bil layli wan naasi niyaaman wa yadxulu aljannata bi salaam. Ne li mu dégg yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ci ginnaaw bi mu defaree almuhaajiroon wala ansaar, daf leen a wax ne leen yéen jullit yi day na ngeen di nuyu wante di jokkal ab nuyoo seen diggante ak seen mbokkum jullit, waaye lu ngeen am ci aw ñam te gis seen mbokkum jullit xiif na ngeen leen ko jox, waaye tamit na ngeen di jokk seen diggante ak seeni mbokk, te na ngeen di julli ginnaaw bu nit ñi tëddee di nelaw. Mu ne bu boobaakat di ngeen dugg aljannatu ci salaam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne Al muslimu man salimal muslimuuna min lisaani wa yadi. Kon loolu lay dugaat ci ne nit ki kat ab jullit, jullit mooy mbokkam, kon na fexe ba mucc, ba jullit bi na mucc ci lori loxoom ak ci lori làmmiñam. Kon lii ak mbokk la ci diggante jëflante boo xamante ni nit ki daf ko war di ko jëflante ak diggante mbokkum jullitam. Kon su ko defee ñu ngi leen di ziare bu baax a baax, di leen gërëm, di ziare bu baax a baax, te di leen dollee ñaanal mooy ñi nga xam ne ñi noo nekk ci caméraman bi Bamba monteur ak Serigne Thianar. Ñu ngi leen di ziare bu baax a baax, di ziare mbooleem mbokki jullit yëpp, mbokki taalibe, di ñaan Yàlla borom bi subhanahu wa taala lépp loo xamante nii rek wax nañ ko fi mu néew mu bari, Yàlla na ko suñu borom ful defal nu ak dégg ak ak topp ci barki Cheikhul Khadim. Kon nu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp. Wa axiru dahwaana an alhamdulillah. Kon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.